Nga xam ne kenn ku nekk aw yiw rek la Sëriñ Tuubaa di yéene. Ba noppi yemu ca, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane na ngay muñ, bul lor nit ñi, waaye na ngay muñ seeni lor. Sëñ bi du lor kenn, ndax daana wax ne mbindeef yi mosuma cee tooñ kenn, te ku ma tooñ baal la. Loolu mooy doo di muñ lori nit ñi, doo leen lor ba noppi nag di muñ seeni lor. Waaye yëmu ca nag di leen jariñ, mu ne lu ma am bokk na ko ñoom. Kon bu fekkee ne doo tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko ba noppi teg ca na it lu ma am bokk ak ñoom. Loolu moo waral tey fii ci àdduna mbirum Sëriñ Tuubaa landee nii, baaxam gi daj fenn fu nekk ba ku ne mën caa jariñ. Ba ko boromam jariñee it, moom ci boppam da ne nafaxtanii fanfax bi Yàlla. Yàlla yow jariñ nga ma, waaye nag na nga jariñ ci man sama njaboot. Jariñ nga ma, waaye na nga jariñ ci man jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi. Kon loolu mooy bu ko Yàlla séddee jariñ it, jariñ loolu lépp ñëpp mën ko bokk. Moo tax am na ci naar yi ku ko doon tagg dane bu fekkoon ne dañ lay laaj lan mooy jikkoy Serigne Touba, mooy Serigne Touba de jikko mooy jariñ mbindeef yi. Cheikhun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naful wara. Nga xam ne jariñ bi nit ñi rek moo tax Serigne Touba jóg. Jariñ leen ci xam-xamam, ndax loolu tax na mu jàppandalal ay téere, def ay taalif yoo xam ne bu dee ci xam-xam la, loo waroon a jëggaani lépp mu yombal ko. Lam ne woon dégg digal naa képp ko aju ci man mu xam xam-xamu bu koy jàngal pas-pas, xam-xam bi muy jànge diineem, laab ak julleeg ya ca aju, ba noppi na warlul naa leen téere ya. Loolu waral ngay leen gis tasawudu sixaar, tasawudu zubaan, mu layyin, mu nawir ak téere yi ci aju, Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, li jàngale ci tasawuf ak li jàngale ci fiqh, Mawaahibul Quddus, li jàngale ci tawhiid. Waaye it jariñ nit ñi ci ni mu leen jariñ ci xam-xamam, noonu la leen jariñ ci alalam. Nga xam ne mooy ki gënoon a tabe ci àdduna.